نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, santaat Serigne Touba muy suñu yaakaar, di ñaanal xalifa général kulu murid, sëñ Muntaxa Basiiru, Yàlla saa borom guddal aw fanam ba lim naa ci yoon wi mu àggale ko mboolem taalibe. Di ko ñaanal suñu xalifa Serigne Abbas Mbacke ibnu borom Daaru Muxti, li mu naan ci yoonu borom Daaru Muxti wi, Yàlla saa borom dimbale ko ba mu àggale ko ni mu ko bëggee moom mboolem taalibe. Di ko ñaanal xalifa sëñ Mapaate Sylla, Serigne Cheikh Faj Sylla Ndiaye, di ko ñaanal fan gudd lool bu ànd ak wér. Li nga xam ne moom la naal ci yoonu sëñ Mapaate Sylla, saa borom dimbale ko ba mu def ko nam ko soobee moom mboolem taalibe. Waaye nag di siyaare sunu sëriñ bi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla ibnu sëñ Mapaate Sylla ibnu sëriñ Cheikh Sylla diwaan, muy suñu yaakaar. Di ko ñaanal fan gudd lool bu ànd ak wér Sylla ngaari, ba li mu naal ci yoon mu àggale ko barke borom Tuubaa. Kon xam naa ne dañuy bëgg a commencer cérémonie bi, di ko commencer ci Serigne Cheikh Sylla moom Serigne Modou Kara Sylla, mu wax tuuti rek ci borom guddi gi mu yonent bi, ñu barkeeloo ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi Ahmadu Bamba wa sallama tasliman. Uxayikum bi taxiyati lislam kama kunna naarif, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëñ bi te di jiital ci nuyoo bi ak sant gi nin ko baaxoo di defee xalifatuna Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ci sunu kanam mu yàgguñu jiite te yàgg ko topp. Waaye di ñaanal sunu xalifa, sunu yaakaar, di sunu bunt ci kër Serigne Touba, ñun waa diwaan gépp, di Serigne Abbas Mbacke, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi ci sunu kanam te yàgg ko topp. Di nuyu ak di siyaara ki ñu fi dajale ñun ñëpp, nga xam ne moo ñu gënal sunu lépp. Képp ku teew fii jëmmam moo tax mu woo ñu fi ngir yéene ñu ak tiyaaba ak a jafe ci jamono jii. Mu woo ñu fi ngir yéene ñu lu baax, muy Seex Mouhamadou Kara Sylla diwaan ibnu Serigne Seex Sylla ibnu Seex Mapaate Sylla diwaan, jàmbaar yooyu. Di ñaan ci daraje Serigne Touba ak borom guddi gi, Yàlla bàyyil ñoog fi ci sun kanam mu yàgg ñoo jiite ak yàggam fi de sunu njëriñ rekk la. Moom de xoli taalibe yëpp sedd nañ ci moom Serigne Kara, ndax dafa am yittey taalibe yëpp. Ñoo ngi ñaan nag ñun tamit xolam sedd ci ñun bu baax a baax, ñun taalibe yi. Waaye loolu nag sunu jëf lay doon. Tey nag ñu ñëpp xam nañ lan moo ñu fi dajale, muy guddi gàmmu, di guddi goo xam ne nii ay njëriñ kese la. Ñu am ndigal ci bokk ak yéen, waaye jukkil leen ci lenn ci dundu Seydina Mohamed moom mi nga xam ne moo ñu dajale fii. Jafe na, yomb na, ndax lu waay gàttu dégg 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 lu mën a wax ci Seydina Mohamed. Waaye dañuy commencer rek ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, moom fan la gënee àdduna ak ban jamono la gënee àdduna, ak tamit ak dundam lépp ci lan la ko paase. Xanaa ay leeral rek. Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam Mi ngi gane àdduna ci ama fiilin, ñu koy wooyee atum ñay ya. Maanaam avant muy gane àdduna la way juram mu góor làqu, muy lu metti, muy 570 miladiya, miladiyan ci atum tubaab, ci la Seydina Muhammad gane àdduna. Moom nag ku ñu wax Abdul Muttalib moo ko yar. Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xamee ne gane na àdduna, lim baaxoo xam ci aaday doomu aadama, lu ci bëri suñ borom ormaal gum ko ormaal moo tax lu ci bëri jaaru ca. Ay at yu néew la dund ci ak ngoneem, daal di tàmbalee mën a dox, tàmbalee mën a wax, muy ci ay jago yoo xam ne nii moom rek la ko suñ borom jagleel ci mboolem mbindeef yi. Moom Seydina Muhammad, ci gàttal rek, ndax ku ne xam na ne guddi gi boroomam a ngi nii toog, mooy war a waxtaan ak taalibe yi, waaye dañuy def ak tënk rek, minute du gàtt. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yónni na ko ci mbindeef yépp, mu war leen a jiite, war leen a génne ci ak lëndëm, dugal leen ci ak leer. Mu tolloo nag jamono yu metti yu naqaree jaamu Yàlla, ndax xoli doomu aadama yépp jaamu ay xërëm moo ci nekkoon. Ñoo xam ne ay baayam lañu woon, ñoo xam ne ay maamam lañu woon. Kaaba gi nga xam ne moom la ñuy siyaare, boo duggee ci biir ay xërëm nga fiy fekk ba mu fees dell. Moom la ñu gëm, moom la ñu jaamu. Ku nekk dafa am yàllay boppam. Soo bayee nanguwul, ñu ne tey de sa yàlla doxut, tey sa yàlla lim la may bariwul. Ku nekk jàpp nga ne sa dund ak sa am-am mooy da ngay kopp koppal sa yàlla. Yàlla ji gën a mag, gën a rafet nag, daanaka moo gënoon a nangu ñoom ci seen jamono. Ci jamono jooju la ñëw nag pour dindi fi loolu, dugal fi leneen ñoom loolu xamutoon. Lu ko jiitu nag ay yónnente jaar nañ fi, waaye nag duñ woon yónnente yoo xam dañ leen yónni woon ci nit ñëpp, dañ leen yónni woon ci seenu nit. Moom nag mu ñëw, ñu yónni ko ci nit ñëpp. Te ku ne xam na ne aska lu ñuy wax xeet dafa yàgg am ci jamono. Dandaa am xeet yoo xam ne nii ci leen baaxoo xam yónnente. Am ñu bari dem ba jàpp ne yónnente moom ci seen xeet rek la war a bokk. Ba tax na bu yónnente bi ganee àdduna te bokkul ci seen xeet, ñoom ñoo koy njëkk a weddi, ndax danaan nahnu asrafu naas, kon Yàlla buy wàcc yónnente ci ñun lay doon. Laataa ko Yàlla di waxyu muy woote, amoon na siqatu naas, maanaam kóoluteg nit ñi, ban ñu ko daa wooyee al amin. Al amin mooy ku nu wóolu ki. Képp ku mas am njaaxle ci moom ngay dem mu àtte la. Te boobu kat wax yooguñ ko, gëmaguñ ko kat, weddi nañ ko, waaye xam nañ ne li ñuy wax ak kóolute ak àtte gu maandu ci këram lan mën a dem fekk ko fa. Ba ñu ko suñ borom di jox ndigalu woote, mu woote, ñu néew ko topp. Li ëpp ci doomu aadama yi dañ ko weddi. Te ña ko toppoon tamit, mën naa bu doon jamono jii dañ naan mooy ña gënoon a néew ci xiima, ndax borom daraja yi dañ koo weddi. Comme exemple, boo nekkoon ci réew mi di woote, président du moyu la ak i ministre am ak yenn ci kilifa yi, daanaka sa woote mën naa bañ a xumbe na war a xumbe. Ca jamonoom nag ba mu wootee, ñu ëppoon doole ci askan wa dañ koo du mooyu, di ko def lu metti. Buntu këram dañ ciy sotti mbalit, kenn du ko faale, kenn du wax ak moom. Bu rommee ñu koy mënumtu, moom de moo ngi nii, moom de moo fi woote lu kenn xamul, ah, bàyyi ko rek, day sonal boppam de. Waaye yooyu yëpp mu jaar ci dund ko. Askan wu néew woo xam ne ni Yàlla raxas nañ seeni xol ñoo ko topp. Lépp lu ñuy def ci diine islam tamit, jamono boobu dañ koy nëbbu, ndax amaguñu woon ndigalu feeñal ko, ba waral gàddaay gi.
Ba suñu Borom subhaanahu wa taala digal ko gàddaay, Aliyu di doomu baayam ak njàmbaarte gam fa wane na ko kat xam nan bu baax ne boo génnee ñu xam ne génn nga, dana la kar lor la. Kon bàyyil ma wuutu la ci sa néeg bi, ci sa lal bi, ci sa mbalaan mi. Ginnaaw ba loolu amee, Rasulullahi dafa yabal saaba yi ne leen jiitu leen ma ci tënk, ndax lu ko jiitu ci tënk, ndax lu ko jiitu yabal na ñu bari ci ñoom ci buur Éthiopie, ndax dafa nekkoon buur boo xam ne ni du woon ab jullit, waaye ku maanu woon la te dawul lor doomu aadama. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne gàddaay na, yéefar yi dañoo dajaloo daan ne yonent bi de képp koo xam ne nii kar nga ko faat ko, am nga fi nangami gëléem ci ab neexal. Ñoom ñëpp xëy ku ne dugg ci àll bi mel ne ku wër ku jël lu moomul. Yàlla suturaal ko ne ko dugal ci xunt mi. Ba mu fa duggee Yàlla aar ko, te na ko Yàlla aare mooy ab jargoñ law yebal mu dem lënt ko ba xunt ma mel ne xunt moo xam ne nii ay at am na ko te kenn dugg fa. Ku ñëw day jàpp ne fii de nit ne ko fii nga jàll. Boobu fekk na waa Madina ñoom yàkkamti nan am ku mel ne moom, koo xam ne ni dañ leen jubbanti teg leen ci yoon, ndax lu waay bonoon bon ci moom xamoon nga ne jëmm jii de ku am xel mu yaatu la, ku am xel mu rafet la, te ku maanu la it, te képp ku jaaxle donte weddi nga ko, boo demee ci moom dana la teg ci yoon. Loolu moom ñëpp ñoo maase woon nangul ko ko. Ñoom ñii di ko kar, di ko wayal way yu baax, way yu neex, waaye nag dañ fa fekkoon koo xam ne nii nit ku baax la woon ci seen jamono, ci bëti nit ñi, maanu woon lool ba waa dëkk ba maase woon ne kii nañ ko fal def ko buur, ba defaral ko mbaxana moom lañ ko war a solal ñi ñu solal buur. Ginnaaw bi yonent bi ñëwee ñu far ko ko xañ, ndax kat yonent bi xam nga ne kenn du xëcc ak moom, ndax bu dee maanute kenn tollu ko ci baaraam wee. Kooku tamit dafa daal di bañ ko bañ gu metti, mujj bokk ci ay nooni boppam. Ginnaaw bi loolu amee, waa Madina wala boog waa Makka dañ daa commerce, njaay moo xam ne ni seen njaay da daa jógee Saam di ñëw ci biir Makka. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala xamal yonent bi ne ko njaay moom ñuy jaay de am ngeen ndigal kar leen, ndax yéen du mën nañ leen ba tàyyi, amul leen woon ndigal fayu. Tur nañ seen deret, faat nañ seeni doom, faat nañ seeni waajur, nangu nañ seeni alal ba tàyyi. Bis naka tey nag am ngeen ndigalu kar njëg moomu, dogaale leen, lu ngeen fa jëlee yéen a ko moom. Loolu moo waral xeexu Badar, ndax du xeex boo xam ne dañ ko woote woon ñëpp xam ne tey xeex la. Ginnaaw bañ koy dogaalee, ñenn ci ñoom daw dem na waa Makka ne képp koo xam ne am nga ca njëg moomu de na nga daw, ndax yonent bi ak i nitam ñoo ngi leen di kar. Ku nekk ci ñoom daal di jël fet, ñenn ñi jël jaasi, jël seeni ngànnaay bopp yëpp dem kari leen. Moo waral xeexu Badar. Ku ne xam na ne nag ci weeru koor la woon, lim bu néew lañu woon ci jullit ñi war a jàkkaarloog lim bu bëree bëree bëri ci yéefar yi, waaye Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo leen dimbale ban mën a jàmbaarloog ñoom ba am leen bëgg ci ñoom. Waaye nag loolu lépp li muy wane mooy dëgg rek moo sax, dëgg rek moo am, ndax ku ne xam na ne lim bu néewee noonu duma dàq rey lim bu ëpp juróom yoon ci lim boobu. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala feeñal na ne dëgg rek kay dëgg. Ba islaam sax ci xolu nit ñi, lim bi bëri ba aajowul ñuy nëbbatu, aajowul ñuy làqatu. Léegi nag dañuy am sañ-sañu feeñal seen diine, feeñal seen islaam ci béréb bu la neex. Ñu war a wàññeeku ñëw ci Makka. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala waneente na ak màggam, waneente na Ak moom gu moom addunaam di soppax ni ko ci lu ko neex te nu ko neex la koy doxalee. Jaarale ci lim bu néew ñu saxal islaam ci àdduna bépp ba ñun ñii tey ñu mën cee jariñu di ay jullit xàqan, mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala te kenn duñu ko yàqal. Kooku nag mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy borom guddi gi. Ay ngëneel yu suñu borom subhanahu wa taala defal ko moom Seydina Muhammad te defalu ko kenn, muy gën ji ngi mbindeef di imaamul mursalina anbiya, mooy ki nga xam ne lépp loo gis ak képp koo gis ci kaw suuf suñ borom subhanahu wa taala da ko bind ngir jëmmam jooju. Waaye nag jamono bi muy nekk Madina, loolu tax ma di ci dellu dafa am solo. Dafa am ñoo xam ne nii dañ naan ko amantu bika, gëm nañ la, te kat ci seeni biir xol dañ ko weddi. Ñoom la suñ borom subhanahu wa taala di waxal ci Baqara naan alladina yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yuxaadi'uuna allah walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yasuruun. Ndax lan? Fi qulubihim marad fa saadahum allahu marada wa lahum asabun alim bima kaanu yukasibun. Wa isa qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun. Wa isa qila lahum aminu kama amana nas qaalu anuminu kama amana sufaha ala innahum humu sufaha walakin la ya'lamun. Loolu mooy dafa am ci jullit ñi ñoo xam dañuy wax gëm naa Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, waaye ca dëgg-dëgg kat ñoom bokkuñ ci jullit ñi. Bu leen wax ne waaye yéen bàyyi li ngeen def, bu leen yàq suuf si, ñu ne ah ñun dañuy defar. Sunu Borom neen ca dëgg-dëgg ñoom ñooy yàq. Boo leen waxee aminu billah aminu kama amana naas, ñu ne ah da ngaa bëgg ñun doon ay doomu aadama yoo xam dañoo waye di, ñun gëm nañ. Suñu Borom nee na déedéet, ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo waye di, seen xol yi dafa feebar. Man saa Borom subhanahu wa taala may dolli ci seen xol ya bis bu set ñu gën di feebar. Kon suñu Borom subhanahu wa taala moo bind nit ñi, waaye moo gën a xam nit ñi. Ñi ngi tub bu baax di jéggalu. Ku ne xam na ne siratu nabi yi gudd na lool. Ku ci bëgg dindi la ca ëpp solo wala bokk lu am solo lu mën a jariñ nit ñi, da nga tëb lu bëree bëree bëri bëri. Waxtaane ko ci 5 minute wala 10 minute, ku ne xam na ne xaju ci. Looloo waral tënk gi ak gàttal gi. Ñoo ngi tub bu baax di jéggalu bu baax, ndax ku ne xam na ne kàddu yi ni mu ko bëggee woon amee woon ko ni, waaye li ko waral ñun ñëpp xam nañ ko, mooy matadik doomu aadama ak taalibe bu ak kilifaam toogee ci wetam na mu war a wane jekkandikoo ba wax dana xaw a jafe. Di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى.